Borom deux roues yi dañoo seetlu ne daal li ci faatu bari na. Nees mën a def ba di moytu lu ni mel ginnaaw dogalu borom bi, ñu moytoo moytu bu baax, ndax wax dëgg Yàlla métti na lool saa su ne ci Ndakaaru rawatina, waaye diwaan yeneen yi am na ci hôpital yoo xam ne sax da ngay dem ñu naan ay fii mooy salle Jakarta ndax damm-damm yu bari. Loolu lépp ca lu ñu mën a moytu la. Nees mën a def ba waxtaanee mbir moomee, daal di muccal ñu bari ci ndaw ñi. Bu fekkee ni mucc 100% munta am, ñu gën a néewal lorange yi. Ak ñun Cheikh Oumar Gueye mooy directeur bu ANASER, di agence bi yitte wàllu sécurité routière. Sëñ Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Kédougou, su ma juumul yaa nga fa.
Waaw, asalaamaaleykum El Hadj Assane.
Gueye.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di nuyu auditeur u RFM yëpp. Wax dëgg ñu ngi doo wax nga dëgg, ñu ngi Kédougou. Donc ci wàllum sensibilisation bi ak CRD yi ñu war organiser gouverneur bi. Kédougou ak Tambacounda.
Toujours ci wàllu kaaraange ci tali bi.
Toujours ci wàllu accident yi.
Très bien, monsieur le directeur, laaj bi benn lay doon. Am nañu ñeenti invité, mais benn laaj rek: nañ mën a def bu wut saafara? Parce que ni ma koy waxee, toog di seetaan rek ak di wàññi moor yi, wax dëgg Yàlla aussi ci loo xamante ni Yàlla may nañu xel mi, may ñu formation bi, may ñu ay boromi xam-xam yoo xamante ni bu ñu waxtaanee lii dakk ci réew mi. Nees mën a def ba deux roues yeeg accident yi ñuy nimiku en agglomération ñu néewal ko?
Waaw, jërëjëf. Deux roues yi, di fàttali ni rek ni am na texte bu leen di réglementé, te code de la route bi ci boppam dafa wax ni bépp donc moto bi nga xam ni weesu nga 50 centimètres cube dañ la war immatriculer. Te aussi képp ki nga xam ne yaa ngi dawal wàllum deux roues, da nga war a jëfandikoo lu ñuy wax casque de sécurité, mooy kab kaaraange buy aar sa bopp. Loolu bu weesoo it, ki ngay toogee di ko supporter aussi, donc li la war yow wax na ko ci wàllu en tout cas aar boppam ci wàllu casque. Lu ñu seetlu nag, wax dëgg Yàlla, non seulement donc phénomène bi mi ngi gën a bare, kenn mënul taxaw ni da ngay arrêter donc importation deux roues. Kenn mënul taxaw ni da ngay arrêter activité deux roues, parce que nag lu ci ëpp nag ay livraison la ñuy def, te loolu c'est permis. Waaye lu ñuy seetlu rek mooy ñàkk yar gi ak ñàkk sàmmantoog charte yi ci kaw tali.
Mais ils n'ont qu'à se conformer à la réglementation. C'est-à-dire aussi maslaa gi moo bari Sénégal.
Très bien, ils n'ont qu'à se conformer à la réglementation. Boo seetee état bi boo boog léegi mi ngi jéem a di jëm di gunge ci wàllum immatriculation gratuite. Parce que commencé nañ ko depuis 2017. At bu jot daanaka ñu tollantil ko pour que rek ñu mën leen identifier. État bi chaque année ñu ngi def ay campagne di leen sax jéem a wutal ay casque nga xam ne ñoom la war. Casque bi ñoom la war, ñoom ñiy dawal moto bi ñoom ñoo war a jënd seen casque pour protéger wu. Waaye état bi gis na ni xëy na ñàkk doole gi am na wala ñàkk conscience boobu am na, moo tax à chaque fois ñuy def ay campagne di jënd ay casque di leen ko jox pour que ñu koy mën di jëfandikoo. Li nga wax dëgg la, li ci war rek mooy application stricte de la loi. Ci wàlla waaw, kenn waxu leen bu leen def activité bi, waaye teg leen ko ci yoon pour aar seen bopp, waaye aar ñi nga xam ne ñoom ngeen bokk ak tali bi. Parce que boo gisee ni Ndakaar di phénomène bi xew léegi mooy Ndakaar, mooy Thiès, mooy Kaolack, mooy grande ville yi nga xam ni gis nañu moto Jakarta wala deux roues bari na fa en général. Deux roues nañu wax deux roues rek. Lu ñu seetlu mooy ñoom bu ñu jàppee seen bopp ni code de la route concerné wu leen, ba tax na bu ñu ñëwee sax ci feu de signalisation bi duñ ko duñuy burle, duñu taxaw. Te feu bi ñëpp automobiliste yëpp la, képp ki nga xam ni am nga kii, comment dirais-je, automobile rek, mooy moo xam moto la, moo xam tricycle la, moo xam oto yi li ñuy woowee oto ñu am quatre roues. Loolu concerné la. Même piéton bi, donc feu tricolore bi daf ko concerné, parce que am na li koy tax mu dem, am na li koy tax muy taxaw. Donc loolu yëpp ñu ngi si continuer di sensibiliser, ñu ngi si continuer di ñaax, waaye benn instant il faut que donc.
Mais xam baal ma de, monsieur le directeur. Sensibiliser Sénégal, sensibiliser gi dañuy faf dugal application des lois ci biir sensibiliser. Non, sensibilisation dafa am, application, faire appliquer les lois am.
Dëgg la.
Waaw.
Donc faire appliquer les lois am na. Ça boo gisee fan yi wala weer yi wala at yi, takk der yi, mooy force de défense de sécurité yi. Opération yi ñuy def yi, nga gis ñuy rafle di kii moto Jakarta yi wala deux roues yi nga xam ni seen borom amul casque, seen borom immatriculé wuñu seen ay moto. Boo ko gisee, gis nga bari na lool lool lool. À leur décharge aussi. À leur décharge loolu am na. Waaye leneen li mooy ñàkk en tout cas tolérante bi ci biir kaw tali bi. Tolérante bi maanaam dëgg la, temps yi Dakar metti na ci wàllum circulation. Li ko waral wàllum travaux yi la.
Donc travaux yi nga xam ne dañ koy def pour améliorer la mobilité urbaine, nga xam ne mooy autopont yi, mooy BRT bi, mooy travaux BRT bi, mooy yeneen travaux yi nga xam ne am na impact certain ci circulation bi. Loolu boo yàkkamtee trop, nga xam effectivement am nga rendez-vous.
Oui.
Sa da ngay tardé sa rendez-vous wala nga tardé.
Il faut nga xaw a laabir trop, quoi.
Sa xol bi dafay des fois sa nerf yi day jóg, sa nerf yi day tendu.
Très bien.
Ba tax na bu ñu bàyyee ñi ñuy départ rek, ku nekk lu la neex ngay jéem a def, te boobaa foofu la jéey yi di am.
Très bien. Merci.
Tolérance dootul am, donc indiscipline bi am. Man yaakaar naa daal nañu gën a taxaw rek, bañ a yokk yi. Accident yi mi ngi am naam, waaye bu mu teree li ñuy war ci xeex bi, nañ ko continuer rek.
Très bien.
Di sensibiliser, waaye di ñaaxaat suñu mbokk tekk dar yi. Lépp li nga xam ne application de la loi la, ñu jëfe ko.
Am na solo, incha Allah, di ko wàññi mbir mi ndànk-ndànk. Jërëjëf monsieur le directeur bu ANSR, Cheikh Oumar Gueye. Ñu koy gërëm di ko sant. Ni nga ko waxee, Dakar xat na lool, waaye nag ku ne aussi nga bàyyi xel ne énervement, maanaam bu fekkee da nga xaar, àndul ak yor volant wala dawal ñaari roue. Loolu moom wax dëgg Yàlla mën nga sax rey sa bopp. Nit da ngay am ak laa biir ak yaatu ak lu mun a xew ak muñ dafa baax. Ak ñun ci jokko bi Mactar Faye, directeur exécutif bu Association des assureurs yu Sénégal. Sëñ Faye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane, di nuyu suma xarit boobu génn léegi, Cheikh Omar.
Jërëjëf, jërëjëf Faye. Laaj bi benn la, solution la ñuy wut ci lan mooy muccal gune yi. Ensuite du gune yi kese, parce que parfois aussi on peut mettre en danger dunduk ñeneen ñi. Nees mën a def ba ci biir agglomération ñu daal di moytu ba accident yi?
C'est vrai que El Hadj Assane, yow fi nga duggee sa dafa am solo, parce que lépp loo gis rek dañ koy waxtaanee, parce que deux roues yi actuellement nii, waxuma Ndakaaru, mais lëmb nañ Sénégal. Y en a beaucoup beaucoup, et li ci gën a doy waar, parce que bu njëkk nit ñi dañ ko daan jël peut-être pour dem di doxi seen soxla, maanaam di dem liggéey ji, waaye léegi nag dañ ko jël léegi dugal ci beneen activité, muy transport public de voyageurs. Mu nekk nag lu doy waar, lu yéeme. Et malheureusement, la plupart de ces jeunes là yi koy def n'ont pas été préparés en amont, c'est-à-dire kenn waajale leen woon au départ.
Tàggatuñ leen.
Ba tax na aussi am na ay manquements yoo xamante ne yi man noté naa ko, yow noté nga ko, même Cheikh Omar Gueye mii doog a génn moom it noté na ko, ñun ñëpp noté nañ ko. Mooy que ne la plupart de ces jeunes là en fait dañuy dawal sans une parfaite compréhension en fait des règles de sécurité, c'est-à-dire ci ñoom foog nañ ne ils ne sont pas concernés par le code de la route, alors que tout véhicule à moteur rek buy circuler ci kaw tali bi rek war nga am en fait un permis, maanaam une autorisation bu lay permettre nga dugg circulation bi. Bu dee deux roues yooyu la nga xamante ne ñoom ils font moins de 125 centimètres cubes, ñooñu en général permis A1 lañ leen sant ñu am ko. Permis A1 boobu nag mooy permis bi nga xamante ne bi moo ëmb maanaam l'ensemble des règles de circulation, maanaam code de la route. Mais loolu buñ ko amul, mais naka la ñu mën a permettre ñu dugg circulation bi? Moo tax ma ne gis nga, en fait le transport, en fait l'utilisation des deux roues, dañ ko war a organiser. Organisation boobu nag si la en fait maanaam réglementation bi di feeñ bu baax a baax a baax. Parce que soo nee rek en fait dañ leen di bàyyi parce que dañuy daan seen doole, moi je veux bien ñu daan seen doole, ñii en fait ay livreur la ñu, ñii peut-être dañuy yóbbu ay colis, ñii effectivement dañuy am nañu ci transporter ay nit. Bon, encore que bon, boobu aussi xaw na sooxe, parce que quand on parle de transport, on parle de confort et de sécurité. Et loolu dafa fenn ni dañ ko xaw a banaliser, teg ko ñu la de côté.
Maintenant, comment, naka la ñuy def ba dimbali leen ci?
Alors
xam nga Sénégal moom, voilà.
Effectivement.
Li gën a yomb mooy former leen, tàggat leen, moo gën a yomb naan da nga leen fiy jëlee. Bu ko defee yokk limu chômeur yi.
Xam nga tey Mooy li nga wax nii rek, tey jii le constat est fait. Gis def nga ko, ñeneen def nañ ko. Léegi on veut aller vers quelque chose boo xamante ne bii dina mën a nekk solution, ma mën nañ ci jàppandi. Solution boobu lan la? Mooy que ne en fait les associations des jakartamen, su fekkante ne mën nañ leen dajale pour maanaam tàggat leen. Et ça aussi, je pense que aussi l'État war na nekk en fait en pole position pour naka képp koo xamante ne kii amuloo permis A1, doo dawal ak maanaam ak casque de sécurité, doo dawal en fait ces deux roues là. Et ñun vraiment, au niveau de l'Association des assureurs du Sénégal, avec la prévention routière, mais taxaw nañ temm pour que en fait les associations, on est en train d'en identifier, am na benn bu ci identifier à Thiès, mais bu fekkee am na ñeneen aussi dans les régions, ñun taxaw nañ temm pour former leen gratuitement aux règles de circulation, parce que xam nga formation bi, l'avantage mooy que ne formation bi dafay élever le niveau de conscience des conducteurs. Formation bi dafay tax aussi nga maanaam soppi sa comportement pour mën a sàmmonteeg en fait lii ñu lay sant pour nga def ko. Xam nga su fekkee ne am kenn tàggatu la, parce que ñàkk tàggat dafa wóorul daal.
Wóorul.
Parce que tey jii vraiment soo xoolee les ouvrages de référence dans le monde entier sont unanimes Pour reconnaître quand même à la formation lu mucc ayib, maanaam formation teg nañ ko foo xamante ne fii, wax dëgg Yàlla, su fekkente ne amoo maanaam jumtuwaay yooyu, amoo xarañ boobu, je pense que sa jëfin wala sa mënin en fait dafay des. Donc moo tax tey jii, wax dëgg Yàlla, accident yi bëri nañu, ñi ciy dee bëri nañu, ñi ci am ay gaañu gaañu, et surtout ça, Alaaji Assane, tey jii boo demoon tey jii CTO, mbaa nga dem principal au niveau des urgences, da ngay yéemu laa la wax. Nga dem également dans les hôpitaux régionaux, la nga fay fekk da ngay yéema. Donc moo tax ma ne nañu taxaw temm pour wax leen ne terewuñ leen ngeen di def seen activité, waaye teg leen ko ci yoon. Teg leen ci yoon boobu mooy lan? Mooy na ngeen respecté charte code de la route yi, ngeen xool fi ngeen di jaar, bañ a jël ay sens interdit, bañ a aussi di slalomer entre les véhicules. Et puis nga xam effectivement, parce que bu dee tàggatee, di nga xam tey jii est-ce que autorisé nañ la pour nga dépasser par la droite ou pas. Di nga xam
L'avantage mooy ràññee dafay am, c'est-à-dire bu ñu Lay dootul am.
Ràññee dafay am.
C'est-à-dire Formation bi yéen da ngeen koy yittewoo.
Lay dootul am.
Kilifa yi yore wàllu secteur routier yittewoo ay code de la route yooyu, alkaati yi yittewoo ñi nga xam ne réewande lañ ci boole. Parce que lu ci ne rek dañ ko war a di sanctionner.
Exact. Et puis dina la ci yokkal leen, El Hadj Assane. Xam nga tey jii, bon, y a un arrêté ministériel bu génnoon du temps de Mor Ngom, ministre des Transports, bu doon wax ne effectivement que képp ku utiliser deux roues rek da nga war a am un permis A1, war nga am assurance, war nga am casque, war a immatriculer sa auto, sa moto, tout ça. Mais tey jii jëlal, tey jii soo jëlee tey jii au moins 100 motos, peut-être deux ou trois ñoo ci am assurance. Et chaque jour ñu mbëkk leen. Parce que assurance boobu ñu leen di utloo mooy responsabilité civile. C'est-à-dire ñoom bu ñu yàqalee jàmbur, su chaque jour ñu yàqal jàmbur, chaque jour ñu mbëkk rétroviseur jàmbur doj ko, ba pare na la baal ma. Au moins bu ñu amee tey jii en fait cette responsabilité civile, bu ñu yàqalee kenn, ñoom seen assurance fay leen. Ñoom aussi bu fekkente ne dañ leen yàqal, ñu fay leen. Mais combien de jours que fois ngay dégg dans la journée ñu ne la am na benn bu ñu ku ñu mbëkk, kii dee na, wala bu deew tamit ñu ne la tànk ba damm na, wala ñu ne la il est à l'hôpital pour combien de temps. Et souvent, comme je dis, hein, il faut détourner les rares ressources d'autres secteurs prioritaires pour assurer le traitement en urgence bu ñooñu. Donc vraiment ñun man maa ngi woo, damay woo rek, damay lancer un appel.
Mais bu leen xaar ñu ñëw, initiative bi yow continuer ko rek.
C'est exactement. Moi je pense que donc déjà on a contacté au moins une association. Comme tu dis, il faut aller vers eux. Parce que non seulement il faut aller vers eux pour les questions de formation, mais il faut aller également vers eux pour maanaam seen kaaraange, maanaam ñu am assurance. Parce que aussi le rôle également de notre association, c'est d'intervenir en amont, maanaam ci njëlbeen gi, maanaam pour protéger, mais également en amont et en aval, pour que aussi bu fekkente ne am na ay jéye, ñu mën a xool également nañ la ñuy defee prise en charge. Donc wax dëgg Yàlla, ñun, comme tu dis, on va pas peut-être les attendre trop parce que ils viendront pas, parce qu'ils sont pas encore conscients, mais il faut aller vers eux pour dimbali leen, jàppale leen, pour que wax dëgg Yàlla safaan yi am si tali bi mu mën a wàññeeku.
Jërëjëf, merci beaucoup Matar Faye.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Taxawaay yi am na solo, rafet na, na ci ku ne jàpp rek. Bu ko defee ni mu ko waxee, jokkoo na ak waa Thiès yooyu sax, seen njiital association dinañ ànd ak moom ci kanam, Assane Jigel. En attendant ñu jël Modou Ndiaye bu syndicat taximan yi. Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Salaamaaleykum El Hadj Assane, ñu ngi lay delloo siyaar bi.
Jërëjëf. Tali bi xat na, travaux yi bari nañ Ndakaaru, embouteillage yi, waaye gis nañu aussi wàllu jakarta yi que niñ ciy loroo léeg-léeg ci ay bakkan yu rot ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, njaboot yi nekk ci ay tiis. Nees mën a def ba moytu ko? Lan moo ci sa contribution yow ak sa mbokk yi taximan yi, ak it lan lañ ci war a dindee ci tali bi?
Merci El Hadj Assane. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi nuyu suñu ñaari frère yooyu génn di Matar Faye ak Cheikh Omar Gueye.
Jërëjëf.
Di nuyu Sénégalais yëpp ak auditeurs auditrices su RFM. Suñu xalaat ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu moto Jakarta yi nga xam ne ñu ngi circuler ci région Dakar ak yeneen région yi nga xam ne yëpp Sénégal am na ko. Gis nañu ne wax dëgg Yàlla day, bu fekkee ne créer emploi moo tax état bi xaw leen a bay bayal. Gis nañ ne bakkan yi ciy loru jéggi na dayoo. Jéggi na dayoo, kenn amul sikki sàkk kani lii Alaaji Assane di gis wala mu koy dégg ci lu loru ci ñuy dawal ay moto, ak la Modou Ndiaye di dégg ak la keneen di dégg, dafay nekk lim boo xam ne buñ ko xayma woon fi mu toll nii ci mois de janvier ak léegi, li ci dee moo ëpp li dee ci oto yi. Li ciy dee te par ñaar mooy dee léegi par ñaar, maanaam moto bu ci supporté ñaari, bu accident amee ñaar ñi dañuy bokk loru. Li ëpp day triplé wu.
Ma jox la ci benn boo xamante ne bii mi ngi am ci il y a 2 mois ci région Thiès, ci dëkk bu ñuy wax Poupoune. Am na ci ñaari moto yoo xam ne ñoom ñaar ñoo dajee. Ñaari moto yi seen bopp ñoo def coalition ci suuru màggalu Kazu Rajab.
Est-ce que
Mais ñi ci nekkoon ñëpp a faatu, ñaari moto yi. Imagineel suñ demee ba ñaari moto du dajee, ñeent ñi ci nekk faatu.
Métti na.
Am na Jurbel ci biir koor gi. Am na Dakaaru bërki démb, ñaar ñëpp faatu. Am na biir Thiès. Man dama jàpp ne ñi nga xam ne ñooy dawal moto yi, suñuy jarbaat lañu, suñuy doom lañu. Dañu war a fexe identifier ñiy dawal moto yi, mais am benn limite boo xam ne ca la ñu war a yem. Créer emploi baax na, mais li ëpp solo mooy nga fexe ba aar sa askan.
Dëgg la.
Su say ndaw, te li ci gën a métti, Alaaji Assane, mooy que ni ay ndaw ñoo ci ay ñoo ciy dee.
Moo waral waxtaan wi, c'est-à-dire que bu ñu toogee di seetaan rek, c'est-à-dire mbir moom boo naan concerné wu ma, bis bu fëggee sa kër di nga xam ni concerné nañ ñëpp.
Voilà. Parce que ndaw ñi ciy dee moo gën a metti. Dee yéene ñu ko kenn, baaxul ci kenn.
Dëgg la.
Mais ndaw ñi nga xam ne ñooy avenir u Sénégal ëllëg ñoo ciy loru. Boo xoolee ñi ciy faatu ci moto yi, amul ku ci am 30 ans, ay 20 ans, 25 ans, 19 ans, 15 ans jëm suuf lay nekk. Bon, sous la contrôle de Matar Faye moom ak Cheikh Omar, xam nañu man jéego yi nga xam ne maa ngi koy def ci wàllu sécurité routière. Mais aussi jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñooy dawal moto yi, parce que jàpp ma ne jiite taxi yi warul a tax nga mën a bàyyi ñi nga xam ne mooy ñooy dawal moto yi ginnaaw.
Oui, comme ñëpp bokk tali bi, oui.
Voilà, ñëpp bokk tali bi, ñun ñëpp ay usagers de la route lañu. Dañuy bokk essence de base yi di waxtaan, mais damay wax toujours ne nañu fexe ba ñiy joxe poste permis yi genn wàll gi baaxul. Ñi ci xam ne ñi ci ama ay permis ak as néew, dañ leen di may ay formation 2 jours, 3 jours ñu am permis. Bu campagne jublee wala nangam nangam, yenn maires yi ñoo koy def. Loolu, Alaaji Assane, du loo xam ne lu ma rafetlu la.
Dëgg la.
Permis, nit ki mooy am bëgg-bëggam ne dafa bëgg a dawali oto wala dafa bëgg a dawali moto, mu dem passé ci rampe ba am diplôme boobu.
ba Mokkal pour sécurité personnelle am d'abord sax.
Voilà, très bien. Mais parce que dama bëgg am benn pôle boo xamante ni bii dama koy téye ay jeunes pour ñu mën ma votel ci élection bi passé wala bii di ñëw. Ba tax nga du benn lot de cinquantaine, jël benn forme, benn moniteur mu téye leen fa 2 jours, nga fexe jox leen ay permis. Loolu bokk na ci li leen lor. Beneen bi mooy ñi ci ëpp ci ñoom amuñu permis, amuñu qualification, xamuñu sens interdit, xamuñu tourner à gauche, xamuñu demi-tour sur la route.
Loolu c'est dangereux.
Alaaji Assane, dañu toll ci réew moo xamante ni fi mu toll, man li ma gis mooy réew mi dafa bari ay ndaw. Mais fokk ñu jàppale leen ci wàllu jàngal leen ci secteur bu mu mën a nekk. Mais ñu ci bëri la ñuy def amuñu ca qualification. Moo tax mënoo ci pour nga wutal ci nit métier sax problème la.
Du yomb.
Mais dañu war a jàngi métier yi.
Dëgg la.
Par exemple, boo xoolee nun taximaan yi, pour nga am permis de bu la permettre nga dawal taxi bi, di nga am transport en commun, muy permis bi nga xam ne day mën a dawal toute catégorie ak oto. Di nga dem ñu passé le examen conducteur, livret de conducteur. Benn commissaire de police moo lay defal examen bi, ànd ci ak ay inspecteur. Dinañ la laaj toutes les grandes artères yi am ci Dakar, hôpitaux yi nga xam ne ñoo gën a mag ak maanaam infrastructure yi nga xam ne xalaat nañ yëpp nit ñi dañ fay soxla, foog ñu laaj la ko. Boo ko xamul doo am diplôme boobu. Xam nga kooku du moins am na benn qualification bu ma am.
Dina am fu mu jaar way.
Waaw, d'ailleurs ba pare nag, beneen bi ci des mooy concurrence déloyale bi nga xam ne moto yi ñu ngi koy def ci suñu liggéey. Alaaji Assane.
Loolu xam naa beneen yoon, sëñ Ndiaye. Waaw, xam naa ni nga ko waxee, transport yi aussi bari na concurrence déloyale ba ci yeneen yi sax am na yeneen woto yi daw ci amuñu kayitu transport. Loolu lépp, mais nañ def procéder par élimination.
Sécurité.
Dégg yi bu ñuy dindi par benn dina mës a set, incha Allah.
Voilà, merci. En tout cas daal, Li ci ëpp solo mooy gouverneur de la région de Dakar réglé woon na mbir mi il y a 2 ans ci ginnaaw, un an et demi.
jërëjëf.
Alassane Sall dafa defoon benn arrêté wax ne, te bala mu koy def nag dafa am concertation bu yaatu bu mu séq ak ñi yor sécurité ak ñun. Mu wax ne bu benn moto supporté ti ñaari nit, moto am na droit daw, am na droit def li ñuy wax livraison. Mais bu supporté deux nit dootu transporter nit.
Voilà.
Dootu transporter. Mais nag d'ailleurs arrêté boobu bi mu amee, dañ ko bafoué, ñi ci war a taxaw taxawu ci. Ministre de l'Intérieur toog naa ak moom en réunion publique, mu wax ne moom dafay jàppale moto yi ak ay ndaw lañu. Mi ngi jokkoo ak ñoom ci li ñuy wax jokkoo ak askan wi ba yóbbu leen ci président de la République. Mais pourtant ñun syndicat bi ñu jiite, ñaari demande d'audience mi ngi ci taabalu ministre de l'Intérieur depuis 2 at, mais convoqué wu ñu, nangu la toog ak ñun.
Ah, loolu moom war na ci wut pexe. Ci jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, ñu ngi jégalu.
Merci.
Ñu ngi jégalu, ñu ngi lay gërëm bu baax, Modou Ndiaye. Jeexale ak Assane Jigal bu association Jakarta Mani ca Thiès. Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Assane, maa ngi leen di fay.
Di ziar waa Thiès yëpp.
Ñu ngi lay ziar, di la bëggee saa su nekk ci liggéey bu mag bi ngeen di def fii ci Sénégal. Yéen waa RFM ak yeneen rajo yi nekk fii ci place ci dëkk bi.
Merci beaucoup, Assane. Gërëm bu baax Cheikh Anta Diop. Waxtaan wi mooy rek wut solution. Parce que vraiment ku sañoon daal ñun ñëpp bu ñu génnee suñu kër yi, duggaat ci jàmm ak salaam. Mais bu ñu demee ba léegi ci biir diwaan gi sax yow sa bakkan ne ci xott, war nañu wut solution ca nag. Yàlla daf ñoo may xel yoo xamante ne bu nu waxtaanee, waxuma bu nuy weqante de, mais bu ñu ko waxtaanee rek wut solution. Yow, seen contribution par rapport ak waxtaanu tey bi, parce que am ngeen ci wàll sa gars yi, ah ñoom it nga waxtaan ak ñoom.
Waaw, Alaaji Assane.
Oui.
Ñun duñ def lu dul di sant ak di gërëm, parce que dañu doon ay doomu réew mi, dëkk ci dëkk bi, yaa fi màggee fii, doon ay Sénégalais, yor carte d'identité sénégalais. Xam ni dafa am lu ñu war ci dëkk bi, ñu ciy participer. Ñun xaaruñu état pour mu jox ñu lu ñu liggéey. Xaaruñu état pour mu ñu fii ngeen di dugg pour daan seen ay doole. Te ñëpp xam nañ Sénégal ni fi liggéey ñàkkee. Bu xale yu góorgóorloo tey ba nga xam ne ñii seen i yaay, ñii ñoo teggi ay natt, ñii seen i papa may leen, ñii seen i waaju jàppale leen ba ñu mën a am tey benn moto di ci liggéey. Defe naa loolu dañ cee war a sant Yàlla, ndax tey bu lii jeune fii ci Sénégal buñ dul woon yëngu ci booru moto yi ak ci yeneen wàll, kon dëkk bi heure bi kenn waxatu ko.
Dëgg la.
Waaye dafa fekk ni Sénégal boo nee li boo loo def rek, sa beneen moroomu sénégalais jóg ni waroo koo def, parce que par exemple comme li ñuy wax ay concurrence déloyale ak loolu.
Loolu beneen ponk la, mais restons ci wàllu sécurité bi tax tey ñuy waxtaan, maanaam bakkan yi rot. Wax nga ni gune yi effectivement secteur bi absorbé na, jël na lu bari ci wàllum xëy. Léegi mu des nag ñoŋal, ñoŋal. Xam nga bala nga ne naam ne fa ku boo faatoo dootoo am xëy.
Dëgg la.
Waaw, kon naka la ñuy def ba ñoŋal ko, sécuriser ce secteur?
Xam nga ñun par exemple ñun fii ñu nekk ci Thiès, xëyuñu rek dawal. Bañ ci commencé nekk ci, am nañu ay autorités yoo xam ne dañ cee jàppoon bu baax a baax a baax, ku mel ni ak l'actuel ministre de l'artisanat Pape Amadou Ndiaye, ak sunu ay yeneen partenaires yoo xam ne dañ ñu mayoon ay formation en code de la route. Waxuma jël ay nit rek dajale leen di wax, mais dugal ñu ci auto école yi, teg ñu ñuy liggéey, ànd ak sunu ñu defar sunu association, ànd ak sunu président Samba Koumba Samba ak bureau di wër xale yi, di leen dajale, di leen yóbbu. Docteur Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat, ubbil ñu diwaan bu mag ñuy dugal foofu ci biir diwaan bi. Lu mu bon bon bon, par chaque un mois ñu formé entre 150 à 250 personnes tous les mois. Loolu def nañ ko lépp un an fii ci Thiès.
Est-ce que am na njeexite ci xayma accident yi?
Di dajale
Est-ce que nemmeeku ngeen ni booba wàññi na accident yi à Thiès?
Bu baax a baax a baax, Alaaji Assane. Jakarta bi muy doog a xew, ñu koy dawal fii ci Thiès, chaque 2 minutes, li may wax, ku mel ni Cheikh Anta wala ay Babacar Ndaw journaliste, ay seede lañ. Doo toog 2 minutes yoo dégguloon loolu, yoo déggul ambulance wala accident. Fi mu nekk nii, Jakarta yi dañuy yeewu, non seulement ay maga ca nekk, mais ñu ngi koy dawal ndànk, parce que dañoo dem ba xam ne lii liggéey la, mais du loo xam ne fawukaay la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax da nga ciy foraatu di yóbbu sa kër. Ñun nag ci loo tànk yooyu lañ nekk. Formation yi ba léegi nii dañu yàggul dara. Le directeur de l'emploi ñëw na fii Thiès, may ñu ay casque yu bëri. Ñu dajale xale yi. Mënuñu matale arrêt yëpp, mais arrêt bu ñu dem, xool ña fa amul, ñu joxe arrêt bu nekk ñaar wala ñetti casque, ñi ci des muñ ba keneen ñëw jàppaat ci liggéey. Te yu mel noonu mooy doxal réew. Gars yi li ñu fàtte mooy waxtaan di jàppante. Ñun tey fii ci Thiès, suñu association bi ñu yor, Yàlla moo ñu tiim, politique lu ñu kenn, demaluñu kenn, dikkaluñu kenn. Lépp lu ñuy liggéey dañ koo teg ci fula ak fayda. Boo ñu fayee, ñu ànd ak yow liggéeyal la. Su liggéey bi jeexee nga dem, ñu dem. Benn politicien musu ñoo tiim may ñu dara ni damaa bëgg ngeen jàppale ma, amagul.
Ah, sëñ Assane.
Waaw.
Xam nga discipline bi ci loolu, c'est valable ci corps yëpp. Bu fekkee ni xeex ngeen ba discipline installé wu rek, di ngeen mën a sàmm seen métier. Parce que yaa ngi naan gars yi loo fi yëkkati ñu contre la, mais aussi bu leen jox lay, bu leen jox lay ñi ngeen fokk ne dañ leen a contre, parce que ku ñëpp tifli nga tooy. N'est-ce pas? Bu fekkee ne yow nit ñi mayoo leen lay buñ la xasee, duñ la xas. Restons ci règlement bi, rester ci norme yi, xam nga li ma wax.
Dëgg la. Loolu nga wax noonu dëgg la. Par exemple ji nga ñun ñi ngay gis nii, ay wàllu permis, ba ñu paree sunu ay cours code de la route ak yooyu yëpp ci wàllu permis, ñun xaaruñu ci woon état. Dañ doon dajale sunu xaalis ci arrêt yi di xool ku mën a am permis am permis. Te avant loolu ñu bëri ñuy dawal ay moto yi ngay gis am nañu permis oto. Ndax xale yi dañuy am jom dem ñafe loolu am ko pour ba pare fas yéene di ci uti beneen liggéey bu ñu liggéey. Mais nag bu fekkee yow da ngaa am sa permis ba pare, Yàlla wërsëgula oto booy dawal, nga gis moto boo xam ne yow mën nga ciy for di ci ut sa dépense di yóbbu sa kër. Da ciy góorgóorlu.
Bien sûr, bien
Parce que tey mënuñoo toog di xool nga doo yor njaboot, yor jabar, yori doom, yeewu du leen xool, ñu lay xool te nga am ci loo mën a yëngu.
Non, loolu moom vraiment kenn waxaal.
Boo demee partout dans le monde.
Assane, même client yi.
Waaw.
Da ci am ñoo xam ni moto yi da leen di arranger ak yenn kii, loolu lépp kenn waxaale wu ko, mais nag ñu resté rek ci ponk bi tax ñuy wax. Pour ne pas éluder la question, pour ñu bañ a jëlale.
Je suis d'accord.
Restons disciplinés ak dëppoo ak yoon rek ci lépp lu ñuy def nag ak métier bu ñuy def, n'est-ce pas? Loolu dina indi ay ngëneel ci mbir mi.
Ba pare day avancer réew mi.
Voilà.
Loolu nga wax noonu mooy jox réew mi ñu am ay tànki kanam.
Très bien.
C'est-à-dire formation dafa baax ci nit. Ñun toujours bu ñu amee chance toog ak autorité. Ba bi ñu toogee ak président de la République, li ñu ko njëkk a ñaan mooy ay formation au niveau de cette jeunesse bi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllu moto. Parce que tey li tax formation bi ci biir moto yi du mës a doy. Saa yoo formé am na ñeneen ñu ñëwaat dugaat ci doon ci bees. Kon saa su ne war ngay xayma ñooñu. Jéem leen a dajale, dugal leen ñu def formation. Te xale yi kat, pour wan leen dañoo bëgg formation boobu, da leen jaral chaque jour boo leen convoqué 15 heures ñu arrêté seen liggéey. Ñëw respecté heure yi, di ko dox ba def un mois de formation en matière de code de la route.
Am na solo, am na solo. Yàlla na Yàlla ñoŋal seen liggéey, ñoŋal bépp liggéey, mais ñu réglementé rek. Vraiment loolu moo waraloon waxtaan tey bi. Moytu daal bakkani ci rot, parce que c'est regrettable quoi, vraiment xale bu ndaw, 20 ans, 25 ans, ci loo xam ne mën nga ko moytu ba Yàlla ñëw.
Loolu moom dëgg la. Waaye nag man boo moom bala ma doon quitté ci yow, bëggoon naa nga may ma 2 minutes rek ma remercier ki nga xam ne moom mooy ñun suñu association bii nekk ci Thiès. Tey ku mel ni Cheikh Anta. Tuddee nañ ko, daf ñu yàgg a topp di xool suñu liggéey, lu ci bon du ko nëbb, day taxaw wax ko ci rajo bi. Lu ci baax mu taxaw wax ko ci rajo bi. Moom Cheikh Anta sax tey boo demee fii ci yoonu Ngent bi ci Thiès, tuddee nañ ko fa sax arrêt.
Ndeysaan, arrêt Cheikh Anta.
Waaw, arrêt Cheikh Anta. Kon nga war a xam ne gars yi ñu ngi góorgóorlu. Kon ñun ñu ngi sant ñëpp. Ku wax nag critiquer ministre de l'intérieur, mais ministre de l'intérieur ñun bañ toogee ak moom fulla ak fayda la ñu wax. Lii nga wax ci rajo bi la wax. Boo leen amul formation mënoo leen liggéey.
Dëgg la.
Dinañ leen jàppale ci wàllu formation. Jàppale leen ngeen liggéey.
Oui, baat am lancé nga moo bu am solo, nañ jàppalante rek. Affaire yi daal bu ñu laabiree rek, lépp mun na defaru incha Allah.
Il faut ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais la ñu jàppalante, bàyyi affaire concurrence déloyale. Kon fii dara loyal fi, bu fekkee lu nit def keneen def leen ni concurrence déloyale, dara du baax.
Dëgg la.
Ñoom ñii kaas loolu, kër goo dugg fi mu nekk Sénégal, Tono Assane, Jakarta nga fa.
Dëgg la, jërëjëf.
Kër goo dugg rek Jakarta nga fa, parce que boo amee doom mu am bac, am leneen ak leneen, jàppagut ci dara, gis Jakarta doon xale bu yaru, nga formé ko, dina ci mën a yëngu.
Très bien.
Kon ñun ñu ngi gërëm suñu président fédération nationale Samb Koumba Samb.
Merci.
Di président aussi association bu Thiès, di ko remercier ak bureau. Di wax ni ñun lu ñu gën a mën ci xale yi dañ ko def, parce que jaamu Yàlla weesuwul lool.
Jërëjëf.
Di ëlbatiku di ñaan tamit formation yi.
Voilà, incha Allah.
Autorité bu ñu ci mën a jàppale te Yàlla tax. Boo ñu wooloo ñu ñëw ñu toog ñu dooli formation.
Matar Faye Matar Faye, Matar Faye nee na dina jokkoo ak yéen, wala si ce n'est déjà fait, ah Matar Faye bu assureur yi, n'est-ce pas?
Waa Matar Faye moom waa Thiès la, vraiment dañ koy sant rek di ko gërëm. Mais moom it musul dugal loxoom ci affaire Jakarta yi.
Waaw, neen dina ko def nag.
Waaw, dëgg rek moo neex Yàlla.
Formation bi, il faut mu ñëw jàppale leen. Gunge leen ci formation bi.
Te saa yu mësaana woote ba mu koy gérer ci sécurité routière, ñun ci suñu wàllu Thiès dañ daan ànd ak moom ba Cheikh Omar Gueye mi ci nekk actuellement nii. Yàggul dara may nañu ay formation.
Jërëjëf.
Kon nga xam ni ñun li ñuy wax lu ñu xam la ak lu leer. Ñu ngi lay sant nag, Alaaji Assane.
Jërëjëf Assane.
Ndax liggéey bu rafet bi ngay def fii ci Sénégal.
Jërëjëf.
Bu la neexoon nga beral Thiès loxo, mais yow fulla ak fayda la ñuy gis ci yow ak ci say émission. Kon ñu ngi lay remercier, di remercier toute la presse sénégalaise.
Merci Assane.
Li ngeen di def neex nañu, baax na, rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf, vraiment kontaan nañu, ça nous encourage. Ñu ngi lay gërëm bu baax arrêt Cheikh Anta nag moom Ablaye, man dama bëggoon dem wàcc Thiès laaj mairie ba, mais ndekete man sur le terrain Cheikh Anta jiitu na ma bu yàgg. Bàyyil ma jàppale rek Cheikh Anta, mouvement Cheikh Anta pour jëmale Thiès kanam. Yàlla na Yàlla jëmale Sénégal kanam, def fi jàmm ci réew yi, fóot xol yi, ñu am nag xolu muñ surtout parce que embouteillage yi ma gis Ndakaaru tàng xol moomu ko. Waaw, il faut ñu muñalante, lu ko mooy tamit di nga xëy julli suba ak fajar di saagay saaga saaga ba midi, ñàkk julli ga, ngoon gi nga yendoo saaga. Te loolu defe naa ni du li gën. État bi ñu gën jàppale gars yi, gën a dugal ak yoonal ci mbir yi. Lu dëkk bi metti metti aussi, bu ñu fàttalee loi, wax dëgg Yàlla aussi nag, wax nag da nga koy wax rek de. Ku bañ ni nit mere la, li ma koy waxee, meru Yàlla rek a jar a moytu. Li ci des nag moom nañuy wax dëgg gi de. Am réew aussi dafa am ay tëralin. Ñu yendu ak jàmm.